Li nga xamante ni jàpp nañ ni nekkul pour mu jaar ci yoon bi, parce que 5 ans yi ala kulli li day am.
Waaw, dëgg la. Maa ngi la bëggoon a laaj question sax, question ndax jàpp nga ne Jomaay, ci sa analyse bopp rek, laajuma kii sa envie bopp, ndax Jomaay jàpp nga ne day def deux mandats soo ko bàyyi réew mi, xañ na jox Sonko la nit ñi di waxe, waaye jox ku Yàlla nar a dogalaat, wala benn mandat bi jàpp nga ne ci lay bàyyi réew mi?
Te budget bi budget Sénégal la. Ah, parce que pour man de, nii ñu commencé, bu ñu réorganiser wu waatul, bu ñu réorganiser waatul mooy defaraat. Du yomb ci ñoom. Parce que li xam nga li leen fal mbooloo la.
Waaw, mbooloo la, waaw.
Mais mbooloo mi mën naa séparé wu en deux. Mën naa tas ci digg bi. Suñu réorganiser waatul, mooy bu ñu defaraatul wàll seen toogaay, xoolaat ñoom fi ñu dig Sénégalais ak fi ñu bëgg ñu àgg. Et puis xam nga boo xasee ba falu rek, ku nekk day ñëw.
Te politicien ñëw.
Liggéeykat day ñëw, politicien ñëw. Am na politicien liggéeykat, am na politicien politicien. Donc ñu fëgg daal seet ñi nga xamante ni même bu dee politicien am nañu pas-pas, mën nañoo liggéey, ñu former leen, ñu jub, tegu ci xam-xam, jël ci poste yi ñu méngool, ñu liggéey réew mi. Parce que foofu lañ toll. Ñu bàyyi leen ñoom it ñu liggéey, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tamit bu ñuy mayaat, ñu may ñu ñu leen gën. Loolu mooy avancement. Voilà.
Ak aussi fi ñu toll amul loolu du conseil ak jàppe woon ne àdduna dinay doxe noonu, comme Ousmane Sonko fi ñu toll àgg na ci njomba sàll, defe nga ne fi ñu toll pouvoir bi du wàññeeku di wàññeeku, ndax ñu bari nag vraiment da ngay tase ak ay nit mu ne la man nekkoon naa Pastef waaye maa ngi bàyyi ndax lii ak lee. Defe nga ne niveau bi day yéeg wala day wàcc?
Waaw, parce que
Man ci sama njortu bopp nag day wàcc nag.
xam nga bu ñu waxantee dëgg, nit ñi dañ leen di xaar ci àtte boobu ngay wax, ci la nit ñi di xaar.
Waaw, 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 dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man mas naa la wax ne la ndab bu salte kenn du ci yàq.
Déedéet, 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 déedéet.
Voilà, nit ñi nag ci li leen di xaar dëgg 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 mooy justice.
Waaw, si surtout.
Justice contre li fi jóge, justice ci rëq-rëq yooyu nga wax ci xale yi dee, justice ci réew mi niñ ko yàqee ak luubal bi. Ba pare ñu jël ñuy teg Sénégal ci raay bi. Donte boo liggéeyee sax, donte li ngay for bariwul, mais bu sa réew tegoo ci yoon, mu wër ne sa xaalisu dëkk, budget dëkk kenn lekku ko, nit ñaa ngi koy teg ci yoon, justice bi dëngul, ñi fi defoon lu bon fi ñu nañ leen, xaalis bi ñi ko lekkoon foqati nañ, kër yi ñi ko jëloon te moomuñu ko delloo nañ ko askan bi, sa xel day naat am fu mu dalee. Foofu lañ leen di xaar nag. Foofu nag bu xawee yéex tuuti, nit ñi dañuy defe ne li fi nekkoon moo fi bëgg a nekkaat.
Ñu jàpp ak aussi li fi nekkoon it xawute jege lool journaliste yi, ñi nit woo, ñi ni convoqué bari na de, ñi bari ci ñu bari nekk ci kaso bi ak opposition bi, te loolu amu.
Journaliste yi baax na sëñ Saliou, mais tamit am na ñoo xam nga mënoo jàpp jaaykatu ñax, mënoo topp jaaykatu ñax fekk kii yor tool bi moom nga war a jàpp.
Waaw.
Xam nga journaliste yi jàpp leen ak yooyu yëpp bu ñu nekkul ci yoon, man ku nekkul ci yoon rek nañ ko teg ci yoon, mais ñi ngi fi lim ñi ñu génn Sénégal, Antoine Félix Diome, keneen ak keneen, ñooñu c'est des bonnets yi nga xamante ne dina war a andi ñu leeral. Nee naa la juger du wax da nga tuumal nit.
Antoine yaakaar naa moom mi ngi fi, demul fenn.
Même bu ñu demul, ku ci nekk, parce que Antoine ci bi muy yor galon boobu ci la xale yi deewee, ci la ñu dossier Balkany yi nekkoon.
Antoine yaakaar naa màggal si woon na sax.
Voilà, ci la dossier ñaari militaires yi gaañu ci la ñu nekkoon.
Vraiment moom kay Macky Sall xaw na ko kii lool, vraiment yàqal na carrière am lu bari nag, wax dëgg Yàlla loolu.
Voilà, dañ leen dañuy xam nga juger du condamné, dañuy leeral rek ndax ñoom la wala du ñoom, ak ñoom ban taxawaay lañ ci amoon.
Waaw, dëgg la daal, vraiment ñaaw na. Waaw, du ñoom.
Ñaari militaires yi gaañu, kenn ki jabar ji da ko jooy ba dee.
Wallaay, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, donc loolu yëpp mënuñu gëmm ci lu nga xamante ne lu nekk la, lu ñu fàng kenn du ko jeex. Donc nañu juger ñi ñu war a juger, suñu ci taqee ñu delloo, ñu àtte leen, appliquer droit.
Déedéet, déedéet.
Suñ ci àttewul tamit, taqewuñu ci dara, laalewuñu ci, ñu génn communiquer dafa baax, leeral sénégalais yi nit ñi taqewuñu ci, laalewuñu ci, setal seen der, bàyyi leen ñu ci delluwaat ci seen activité, bu réew du dellu ci jàmm.
Waaw, dëgg la, réew mi delluwaat ci jàmm ju baax, waaw.
Donc ñoom ñoo war a liggéey li ñu diggante woon nit ñi, ñu leeral ko. Te tamit bul topp ñu ndaw ñi, fekk ñu mag ñi, dossier yu mag yi ñu ngi fi, nga war ko tijji woo ko, parce que ku la jox assemblée nationale majorité, dénk la réew, lim la desel bariwul, loo ko laaj dina la ko jox.
Waaw, dëgg la, nekk ci ndaw. Waaw, dëgg la, vraiment.
Donc fexeel nga tabb sa parti bu baax, nga liggéey. Te ñu ñoom ñaar daal nañu waxtaanaat. Man daal loolu laa leen di conseillé, parce que divergence bi moom ñu ngi koy sentir, ñi mën a lire dëgg-dëgg politique ñu ngi koy sentir ni divergence am na, parce que kenn ki day bëgg a maasale, di yaatal, di muur ñëpp, di boot ñëpp, te boot nag mën nga boot koo xam daa am bañ.
Baaxul. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc nañu leeral daal te di ko doxal rek te Sénégal tax, ñoom ñaar ñëpp bañ a am kii daal, ñu luñ ci def daal Sénégal rek tax ak avancement, te Yàlla jàppale leen tamit.
Réew mi jëm kanam daal.
Ma bàyyi la nga nuyu famille bi fa siyaare leen bu baax ñëpp.
Ñoom maa ngi leen di ziar rek. Man daal loolu laa ci sëñ Saliou daal rafetlu naa émission mbubb bi moom, xam naa bu may dem dag ma koy jox. Bu beneen ne man bu may feeñ moom bii laay ñaw bu mel nii ñu
Yow kay moom gaal indi xam nga foofu seen bassin yi daa rafet France.
Man ak yow ñooy nduróole.
Man kay comme dama ne ab intellectuel laay, femme intellectuelle laay dajal tey, faaw ma sañse rek toog noonu rek, bu ko defee ñu kii ma.
Mbubb bi rafet na trop.
Merci beaucoup soxna Yacine.
Voilà, léegi ñu ngi leen di ziar daal. Man daal lu ma ci yokk comme ni ñu tolloon, gis nga de réew mi dafa mel ni dañoo ñëw ba dañoo dabante.
Waaw.
Parce que yàgg na trop, maa ngi la doon wax ni xam dafa am fédération bi fi mas a tëju. Fédération bi fi mas a tëju mooy dañoo demoon ci ay at. Mu mel ni l'histoire se répète. Xam nga maa ngi la doon wax ne la fédération du Mali.
Waaw.
Ñun ñoo ak ñoom, Mali moo tënkoon.
Waaw.
Bu njëkk ba. Daal di jël, yàggul sax fédération boobu, 1959 60 ci la ñu am indépendance. Mu boole Mali moo nekkoon Soudan. Mu boole Haute-Volta. Haute-Volta mooy Burkina Faso bi ñuy wax.
Ah, Burkina.
Mu boole Dahomey. Dahomey mooy Bénin. Ak Sénégal. Ñu ànd ñaani indépendance pour bokk doon benn dëkk. Ñoom ñëpp doon bu boobaa ñooy nekk benn dëkk.
Waaw, ñoo nekk benn dëkk.
Ñu dem ba ca biir. Burkina Faso bàyyi, mooy Haute-Volta. Dahomey bàyyi, ñu nag Mali ñu ànd. Ñu dem ba ca biir ay warante am ci ak réero daal. Mooy le 4 avril 1960 lañ ñu joxandoo indépendance, moo tax ñu bokk drapeau. Bokk un peuple, un but, une foi. Sénégal boobu bi ñuy décréter 4 avril 60, 4 avril sunu indépendance ñun ñaar la.
Ah, Mali la ak Sénégal.
Voilà, ci fédération boobu. Léegi pour ma tënkal la wax bi rek. Suñu tollaatee ba fii, ñu andiwaatal ñu ay jeunes yu nga xamante ni ñoom ñi ngi xeexal seen dëkk. Du ma ci dugg, sama yoon nekku ci.
Waaw, d'accord.
Mais def nañu seen fédération, bindee ko AES. Ñun ñu ñëwaat Sénégal, Yàlla may ñu ay jeunes. Ousmane Public Diomaye Faye. Ak cadre jeunes yi yu am solo sax nekk fi. Réew mi toll fu nga xamante ni Afrique moo mën a génne Afrique ci tolof tolof. Sénégal warul toll yaakaar ci kenn, ci kenn balaa kenn ci Sénégal la war a yaakaar. Donc bala moo ubbeeku ci sunu doomu réew la ñu war a yaakaar. Ba su feebar ñëwoon sax, lu mel ni Covid, bala ñoo jël ñàkk kenn di ko saytoo ci dëkk bi, ndax xool li ñuy dugal sunu yaram ndax noonu la wala déedéet. Donc dañu defaraat réew mi. Xoolaat te tamit fexe liggéey liggéey bu nga xamante ni lii opportunité la. Parce que ñooñu def AES, ñun lu ñu seet sëñ Saliou, économie ak luy dugal dëkk bi koom-koom. Suñu mënee dekkalaat sax chemin de fer bi.
Waaw.
Muy dawaat di dem Mali. Ñu leen di yóbbu parce que amuñu géej.
Waaw, d'accord.
Économie lay wax.
Waaw, économie xam naa.
Voilà, waxuma ci histoire jàmbur, loolu sama yoon nekku ci. Di daw Mali amul géej. Bu ñu mënee dekkal chemin de fer ba, yooyu yëpp projet la. Ñuy dem di servir Mali, di bañ a tëj. Di dem ba Niger di fa yóbbu. Di fa jëli tamit di dugal Sénégal, muy dem feneen. Ñu ci fayee ko suñu taxe. Bu loolu mënee baax pour école yi ak hôpital yi ak agriculture bi mën a fës. Nañu ci seet ci branche yooyu, seet ñu am qualification, ñu def ko ci. Ay marché la. Voilà, te ñu liggéey daal, te ñun ñëpp ñu jàpp tamit. Doomu sénégalais yi fu mu mën a nekk, ku ndaw ba mag. Noo ci jàppe baax na, même boo dul sànni ci mbedd mi sax yaa ngi ciy jàpp, civisme la.
Macha Allah.
Voilà, ku ci nekk daal foo ci toll. Ñu jàpp daal ba 5 ans yi romb. Li ci war a am Yàlla dina ko def.
Incha Allah, jërëjëf.
Voilà, sëñ Saliou, merci beaucoup.
Ok.
Kontaan naa.
Merci, merci, jërëjëf.
Voilà, xam naa maa ngi déglu beneen émission.
Waaw, d'accord, incha Allah, incha Allah rabbi, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.